Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Baatu fat wala enquête ak Sud Quotidien xëy tënkee kàdduy xalifa général des Tidianes yi di Serigne Babacar Sy Mansour. Doore kook Sud Quotidien mi ñu wax ne ci cérémonie officielle bu gàmmug Tiwaawoon gi, xalifa bi dal na ci kaw jikko yu yàqu ak li leen di yàq, ñaawlu góor jigéen yam ci réew mi ak lesbienne yeeg franc-maçon yi ak ñiy def takk suuf. Enquête dina kay nañu li am ci réew mi léegi mu di ay góor jigéen yu taxawaalu ci mbeddi dëkk bi, foo tourné gis leen, nëbbatootuñu. Xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour nee na bëggatu ko gis. Nee na Aly Ngouille Ndiaye, ministre intérieur, il faut que da ngeen ciy jël ay matuwaay réglé ko. Weneen xewit wu xew ci jamono di takk suuf, taara wala baara yëgoo, Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, ñaawlu na ko. Les Échos nañu xalifa bi yamul ci loolu, fecckat yi nekk ci réew mi it jot nañu seen wàlla ca wax ja. Nee na ñi la dàq fecc ñoo la gën a ñàkk jom. La si ne kay nañu li yàq jikko yi ci réew mi, Serigne Babacar Sy ci ndoddal état bu Sénégal la ko gàcc, lu ci mel ne liy dooleel ak nguur jigéen ak faramason. Soleil national gis ne Serigne Babacar Sy Mansour dafay dànkaafu waate. Serigne Babacar Sy le mal mooy li ñu xëy gis ci xët mu njëkku La Tribune, maanaam ñaawteef yi am ci réew mi fa mu sax di ca reen ba foofee la ko sëriñ bi dogee, génnee fatwa jëmee ko ci góor jigéen yi, ci faramason yi ak it borom jikko yu yàqu yi. Vox Populi nañu xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour nee na li fekk ñoo ngi fi ak ngóor jigéen duñu ko nangu mukk ci mim réew. Gàmmug ren gi ca Tiwaawoon du góor jigéen ñeeg lesbiennes yi rekk ñoo jot seen wàll. Ne L'Observateur mi ngi ñuy wax ne responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty di Serigne Moustapha Sy ratewul benn yoon président Macky Sall ak ministre intérieur am di Aly Ngouille Ndiaye. Nee na li ñuy def tooñ la, te tooñ du gàllaaj, nañu ko bàyyi. Serigne Moustapha ne avertissé woon na fi Macky Sall, otom tàkk jëppét, beneen yoon nag li am gisandoo lay doon. Serigne Moustapha Sy ne arrêté nañu sama convoi ba noppi ne ma waruma am ab gyrophare ci réew moo xam ne mbaam yeeg muus yi sax am nañu droit am gyrophare. Le Quotidien nañu Serigne Moustapha ndaje mi mu baaxoo gàmmu gu nekk ca champ de course gu ren gi, champ de course ba dafa meloon ne ci moom champ de tir. Nee na xalifa général des Mourides, Mourides rekk la yilif, xalifa général des Tidianes yilif lenn ci Tidianes yi, nguur gi peuple bee ko moom. Moom Serigne Moustapha Sy, journal Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ca waxtaanam wa mbii fa foore na fa Serigne Modou Kara lu rëy. Nee na kilifa diine waruta mel ne comédien. Vox Populi nañu ci lu amul benn sikki sàkk waxam jooje Serigne Modou Kara moo ko moom, waaye Kara topp ko ci, bañ na ko ba nee na aw ñoñam bëgguma gis kenn ku def benn réaction ci kàddu yooyee. Gàmmuk ren gi gàmmuk caw sa xiir la ko journal Source A tudde. Xalifa général des Tidianes yàkk na musiba ak mbelengaan góor jigéen yeeg fecckat yeeg ñiy def takk suuf. Professeur Iba Der Thiam mi fi bindoon histoire générale du Sénégal, maire mi ko waa kër Baye Niass yi guuxal ba léegi maire mi reesagul. Nee nañu li mu bind ci Baye Niass dara amu ci, waaye professeur Iba Der Thiam bu juumee ci mbiri Baye Niass ñoom du leen bett, ndax Iba Der musuta bind ci Baye Niass, xamul dara ci Baye Niass. Serigne Moustapha Sy doon njaay cekke Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye, song ak cokkaas yi mu def Serigne Modou Kara, moom Serigne Moustapha Sy yéenekaay bi nee nañu Kara yëgalu ko yaramam. La mu ca wax moo di li may yëg ci Serigne Touba nu ma neex laa koy génne. Ñu génn ci gàmmu gi te dugg ci waxee trafic international de drogue. 700 kilo cocaïne yi ñu jàppoon ci géejug Sénégal gi, ñañu ca jàppale woon, L'Observateur xëy na di ñu wax ñooy ñan, ñoom ñëpp seen identité mi ngi ci yéenekaay bi. Leneen lu ñu fi jàppoon te mu juróon fi coow lu rëy di bali fetal, leneen lu ñu fi jàppoon te mu juróon fi coow lu rëy di bali fetal yi gendarmerie jàppe woon ca Pire, am nay xibaar yu ca Libération amee. Malick Tall Ndiaye ak Ahmed Ndiaye yi doon transporté bali fetal yi ñoo wax lu rëy ci enquête ba. Ahmed Ndiaye nee na soldat bi ñuy wër di Bekkaay moo déposé bali fetal yi kër Malick Tall Ndiaye. Mu ne it bi mu dajee ak Bekkaay poste Médine waroon ko jox 10 000 yu ko Moustapha yóbbante woon, mu ñëw ak tenue militaire am, ci laa xam ne Bekkaay ab soldat la.
Seen gamme Clairissime.